Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Maa ngi fii ci Yoff seet si ndaanaan champion muy Serpent, doomu yaay Papis. Démb ku ne xam na ne bëri na lu rëy diggante moom ak Siteu bu Pool, xeex nañ lu rëy, mu daan jël bu rëy. Di ko félicité, di encouragé ki nga xamante ne mooy Siteu bu Pool, di leen wax ni ko làmb noonu la, ku bëriwul doo daanu, ku bëre mooy daanu. Démb kii la Yàlla àndal muy ki nga xamante ne mooy Serpent. Serpent nag démb weex la indi, saf saf, xaw ma gaynde meer la fanaanoo Kadeer, xaw ma nu mu demee noonu. May jaajëfal Kadeer sama caméraman bi, di ñaanal ñëpp jàmm, di la bàyyi nga nuyoog suñu mbokk internet yi à travers Baol TV, di la wax félicitation encore une fois.
Waaw, merci beaucoup Pël bu rafet. Balaa ñu tàmbali ñu auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waa di nuyu samay ñaari waajur.
Yaa fi dàq wax.
Ama di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay, di nuyu waa Yoff fi ma fekk nii muy Yoff Apex, kër Modou Lo, di nuyu Baye Fall yëpp. Ama di jiital nuyoo bi ci turu Papis ba ci ki gën a ndaw, di nuyu sama waa koñ aussi, waa Parcelles Unité 11, ama di nuyu ahlu làmb yëpp.
Macha Allah.
Di la nuyu.
Serpent noir wala?
Serpent noir kay la mooy loolu.
La moo tax nga tuddee sa bopp Serpent noir, jaan bu ñuul bi?
Non, loolu gars yi ma ko tuddee rek, sama ñaari copain ñoo ma ko tuddee.
Nga accepté ko.
Waaw, bu ñu ko accepté lu ñu comme ça ñoom loolu moo leen neex.
Serpent kañ la gëj a bëri?
Waaw, gëj naa bëre depuis 2018, ah, sama combat man ak Ambroise.
2018 ba tey.
Waaw, 2018 laa gëj a bëre.
Lan moo ko waral? Da ngaa nekkoon ci cumbikaay Modou Lo yi wala de lan la?
Non, dara. Waaw, mais lépp lamb la rek, nekk ci côté Modou, nekk ci beneen côté, lépp lamb la. Mais dafa tombé loon tamit, xam nga, Covid bi, toog 2 ans kenn bëreewul, kenn deful dara.
Non, Covid bee mujj nag.
Waaw, non.
2018.
Covid bee mujj 2018, xam nga laa mujjee bëre. Astafurlah, 2019 bi mooy sama jum.
Koo mujjee bëre?
Ambroise laa mujjee bëre, 2019 laa mujjee bëre, dama jum.
Nu mu mujjee combat bi?
Combat boobu man lañ jox, man maa am defet.
Yaa am defet.
Waaw.
Nu mu demee woon combat boobu?
Waaw, combat boobu dañu bëre bëre bu métti, ah, dañu bëre xeex. Mu dóor ko ba mu toog, mais boobu instant boobu noonu arbitre gisul chute bi, ñu continuer action, mu daan ma ci action boobu lañ ko joxe victoire nag.
Defoo recours?
Def naa recours, xam nga, après bu ñu xëyee le lendemain, après le lendemain ci laa gis waa journal suñu làmb def Serpent Noir, victoire de Serpent Noir ba Ambroise Sarr, Ambroise laa ci gis quoi.
Ñu jox ko. Kon maanaam site bi dëgg la.
Waaw, chute bi moom dëgg la, chute bi moom dëgg la.
bi nga Wala boobu làmb jooju tamit ñëpp xam nañ nu mu demee.
Non, ñëpp gis nañ ñu mu demee, làmb jooju ñëpp gis nañ ko, dama ko duma duma yu metti, wallahi.
Ni mu demee nga lu ma métti.
Sama làmb moom day metti.
Ni mu demee kenn du wax nan la demee.
Non, man déggul ma la, dama ne la làmb ji dañu bëre bëre bu metti, xeex man ak moom, moo dóor ko ba mu toog fi muy def demi flexion pour jàlle ma ci ginnaaw, fa la toog.
D'accord.
Loolu ba tey boo ko arrière da nga koy gis ni normal. Du lu ñuy loo xamante ne lu ñuy tricher wala lu ñuy wax.
Dinaa ko jéew.
Incha Allah.
Si sa carrière ñaata combat nga bëre?
Ci sama carrière bi moo nekk sama huitième combat, ah.
Huitième combat.
Waaw.
Ñaata victoire?
Cinq.
Cinq victoire. D'accord. Ban combat moo la gën a neex?
Ban combat moo ma gën a neex? Sama combat bi ma bëre démb.
Bu démb bi, lan moo tax?
Parce que combat maa ko jël sama bopp. Waaw, maa ko jël sama bopp bëre ko. Te tax ma jël ko, Papis am na ci part de responsabilité. Parce que moo décroché, moo wax ak promoteur bi, décroché combat bi. Mu nekk combat boo xamante ne nii maanaam lépp lu ci war muy entraînement di lépp, kenn du ma ci soññi ndax damaa xam li ma doon xaar.
Ndax da nga daa am loo waroon régler quoi.
Waaw, dafa am lu ma waroon régler, moo tax làmb ji doon aar wax.
Mat na.
Signature contrat bi sax dew ma lépp ndax concentré wu ci làmb ji. Parce que dafa am lu ma bëggoon.
Mais naka ngay nekkee ci contrat jàmbur nag, mu soxla la signature, nga ne dem moom?
Waaw, parce que signature bi sax fekk ma Dakar.
Maa fekk nga nekk si àll bi.
Waaw, dafa fekkoon mu bougé.
Seeti maaraay paay.
Loolu moo tax seetu ma kenn, daa am ku ma voyé sama benn xarit bu doon tudd rek ma dem fa.
Ah, da ngaa seeti woon paay nag bàyyi ma.
Non, seetu ma woon kenn, daa am ku doon tudd rek ma dem fa.
Lalal basang yi nga demoon rek.
Pël yow bàyyi ma, lu ma dugal, bàyyi loolu.
Léegi nga gëj a bëre lool. Nga ñëw jël Siteu bu Pool.
Lan moo tax nga jël ko? Da nga jàppoon ne da nga koy daan, wala nga jàpp ne boo ko daanee am na fu mu la yóbbu ci làmb, wala lan moo tax nga jël ko? Da nga bëgg nit ñi xam ne yaa ngi ci làmb ji fi nga nekkoon ba tey. Lan moo tax nga jël ko ci yi ma la limal?
Waaw, Siteu bu Paul ndaanaan la, mbër la tamit, xam nga def na carrière bu baax quoi, ndax ci dynamique de victoire la nekk, te ba mu jugee ci victoire yàggul arène nationale. Donc daan fa jël bu rëy, ma di ko encouragé tamit, xam nga ci combat bi ñu jugee démb. Loolu moo tax ma jël ko, mais moom dafa maa umpale. Moom xamul.
Ah, dalaa jël te xamu la.
Waaw, parce que jour bi ñu njëkk a gisante man ak moom pour combat bi taxaw, daf ma xool rek ne waa baax na, bëgg naa, mais xamul au fond li nekk ci man. Boo xamoon du ko nangoo noonu.
Dalaa umpale.
Mën naa ne Paul maa gën a naqari wut adversaire ci làmb ji, man ci sama catégorie, ci samay morom.
Jàppoon ne dina yomb nii, buntu yi ubbeeku na.
Ah, ndax Yàlla ñu ñëw ñu bëri, parce que tamit xam nga nekk ci benn catégorie boo xamante ni day xaw a day dafa métti quoi. Chaque jour nga nekk ci catégorie bi, boo bëree kii tey, suba bëree kii, xam nga.
Maanaam puusoo paasoo daal.
Puusoo.
Fi nga taxaw foofu nga taxaw.
Na gars yi ñëw ñu bëri.
Démb nag ñu gis stade bi, macha Allah, taaru lool. Papis ëmb la ak ñoom ñëpp daal ànd ak yow. Ba ci sa boy bi, papa la xaw ma. Stade bi di yëngu.
Waaw si.
Mooy ki doon ànd ak Bas.
Papa Mbaye.
Papa Mbaye. Ma gis la ngay yëngal fii, sa adversaire di yëngal fële. Ku nekk di yëngal. Nan la def ci yow diiran bi nga gëjee bëre nga ñëwaat stade?
Non, xam nga làmb lépp concentration la rek. Làmb ak loo mënti dugg ak lu mënti yëngal ak bruit bu mënti am, yow xamal ne yow loolu indiwu la fi. Yow la fi indi mooy nga daan, ñëw bëre daan, loolu moo la fi indi. Am na ko ñu nekk ak lu leen indi ci làmb. Yow leen indi ci làmb mooy ñëw jël vidéo bu rafet dugal ko. Xam nga am ci ay nit yu ko seetaan, nga am ci dara.
Dëgg la.
Tëggkat bi la même chose.
Woykat bi la même chose.
la même Kër, waaw. Kon tax mbër bi tamit day ñëw fexe pour bëre pour daan. Moo tax làmb ji démb mais nekk na làmb ju ma neex. Stade bi taaru na, xam nga.
Ambiance am.
Ambiance am, lépp am, gars yi bëre daan dem ñibbi, macha Allah.
Mbër day soxor wala mbër day oos wala mbër nan la war a mel?
Mbër na la mën a message, mbër loolu nga wax yëpp mbër da ko war a def.
Yow démb ban nga indi?
Non, démb lépp laa indi. Démb bàyyiwuma dara. Bu bëggul mënoon nañ bëri fii bu suba.
Du jeex.
Muy endurance di physique.
Lépp nga pare.
Lépp laa pare.
D'accord. Sa digganteeg ki nga xamante ne mooy Siteu bu Poul. Bi arbitre sifflé, yéen ñaar rek ngeen des, ginnaaw bi ngeen ambiancé tous, def li ngeen di def lépp. Bi arbitre wàccee loxoom, ñëwaatal ma ci combat bi, lan nga bëri ak moom?
Waaw, Siteu Paul nekk nañ ci wàccaay, xam nga man moom ci biir géew bi nag métti woon na trop, xam nga, parce que mbërëm mbër ak moromu mbërëm ci ay wax.
Ay dóoram dal.
Xam nga mooy loolu. Ah, door na ma kay, pourquoi pas du ma door, ma jël coup bu métti.
Foo jël coup?
Jël naa coup ci bët.
Mais sa bët bi deful dara de.
Waaw, deful dara, mais xam nga mooy loolu quoi.
Moom it jël na ay
lamb ji moo ko laal, mais moom lu mu jël moom xëy na du ko wax kenn. Moom jël na ay coups yu neex quoi, yu saf sap. Voilà, yoo xamante ni yóbbante la pour gox bi mu dëkk, pour mbër yi dëkk foofu noonu. Waaw.
Mbëri dëkk fan?
Mbër yi dëkk koñam.
Koñam.
Goxam Kër Massar.
Waaw, d'accord. Léegi ñëwal ci combat bi, loo bëre?
Waaw, combat bi dañu bëre, dañu lewaatoo, man ak moom, ma def déplacement latéral droite, def déplacement latéral gauche, ñaar yëpp mu topp ma. Ma gis ne xam nga gardam ubbeeku na, waaw, ma dugal ko coup, ma ko dugalee coup, taxaw léewtawaat, nangul ñëw. Bi ma déclenché waatee coup lañ daje man ak moom jàppante. Boobu bëri nañ, ma dóor ko uppercut, daw jàpp ngemb bi, mu def rotation, man ak moom ñu egg ba ci saako yi. Comprendre nga? Après noonu arbitre sifflé, fekk ni R4 bi teppeeku na quoi.
Pour mu dem ardo.
Waaw, pour mu dem ardo. Jël dem ardo, ñëwaat, arbitre sifflé waat, ñu bëri, ma jàpp ko. Foofu la lamb ji waree woon jeex, mooy bi ma koy zongale. Foofu lamb ji fa waroon jeex, mais ndaanaan la, bërikat la, dafa rasu ba jeex tàkk. Xam nga loolu moo tax foofu chute mënu fa woon am. Par la suite ci lañ continué waat, bi muy forcer action di forcer waat action, ci laa laale sama loxo, dóor ko ci suuf, bale ko.
Bale ko.
Tëdd.
Mu jeex.
Yeah.
Say mbokk ñëw.
Waaw.
Nga daal di jooy.
Ah, mais noonu la, parce que ndam moo demee noonu.
Lan nga doon jooy, mbégte?
Billaahi, mbégte rek ak xam nga ak contentement boo xamante ni Yeah, ak namoon victoire surtout, xam nga mooy loolu.
ak namoon victoire.
Ba pare lamb ji dafa dafa neex quoi.
Ay waay, mbër dekki waat na waay.
Mbër dekkeegul nànk sax.
Ma ne ko mbër dekki waat na waay.
Billaahi, mbër dekkeegul nànk.
Serpent noir.
Pël bu rafet gars yi.
Non, dem bëri nga lu rëy nag, macha Allah.
Déggoo ma loolu dara.
Sa adversaire bëri na lu rëy, mais bëri nga lu rëy.
Loolu commencement la rek. Man damaa jàpp ni li ma jot a bëree sax sama ginnaaw, loolu du combat, loolu dama ko jàppee woon.
Ay mbalak la.
Pour man maa ngi soog commencé.
Li nga bëree loolu ay mbalak la quoi.
Waaw, loolu mooy maa ngi soog a tàmbali.
Yaa ngi soog a Léegi nag bi lépp jeexee, loo koy wax sa adversaire?
Ah, di ko encourager rek, di ko féliciter aussi, xam nga, di ko wax ne làmb noonu la. Kii uti mooy ñàkk.
Dëgg la.
Ndax nit bu doon may boppam, xëy na du bouger, du dem fenn. Mais Yàlla moo àndoon ak man démb, xam nga, di ko gën a encouragé, di ko ñaanal aussi bu amaatee beneen combat, keneen ku dul Parcelle.
Waaw.
Buy bëre bu dul waa Parcelle, Yàlla may ko ndam.
Amiin.
Waaw, dina gën a respecté entraînement am rek te xam ne mooy loolu, lam moo demee nii.
Macha Allah. Léegi nag Serpent Noir gëj a bëre 2019, Covid bi ñëw, ah, làmb amutoon. Yàlla def nga am combat, nga bokk ci ñi Yàlla àndal. Yàlla ànd ak yow. Boobu dossier boobu tegee nañ ko côté, mais victoire la ñuy wax. Tey fan nga teg say bët? Ñan nga war a bëre? Say morom ñan la? Wala boog ñi la war a may chance ñan la?
Waaw, làmb ji mu ngi suñu kanam. Làmb ji moom saay bu yoon jeexul wax sul du jeex.
Mais ñan nga war a bëre? Am na ñoo xamante ne ñu ngi sa xol.
Ñi ma war a bëreel xam nañ seen bopp.
Ñan la?
Wallahi xam nañ seen bopp. Xam nga boo fi nekk di dama tudd tur, tudd tur ba sonn, ñi ma tudd ñëpp xoolal dañuy def ni dem jël benn adversaire.
Waaw, mais ñan la?
Bëri na, benn ci Jacob Balde.
Jacob, waaw.
Jacob Balde.
Tey nga bàyyi ba ngeen génn foofu.
Dégg man génn foofu.
Te bu ngeen bokkoon benn journée da lay neex.
Wallahi lazim, billahi wallahi.
Wala kan?
Ku ma ci xoolal, man du ma fi nekk di tudd tur, dama ma laaj man la kooku dox nañ suñu combat, moom moo delloo avance bi.
Moom Jacob.
Waaw, mais du man.
Daa ruux nga bëgg a wax.
Waaw, Alliance Balde bi doon bëri démb, la même chose.
Alliance moom si foofu laa jógee nii ci moom.
Waaw, moom it nag dafa dellu, moom dafa delloo avance bi.
Ah.
Moom waroon nañ bëri, moom waroon naa tàqali ko moom bu yàgg.
Moom Alliance.
Moom Alliance.
Tey lii ak kan?
Non, bari na, bari na, na gaa ñooñu bëri. Man du ma daw adversaire. Wallahi du ma teggi adversaire tànk. Amuma dara lu may xalaat.
Avance bu duggee Maanaam doo ko delloo, doo ko refuser.
Man avance musul ñëw ma delloo ko, musul am.
D'accord, Serpent.
Kon nag gaa yi ñëw ñu bëri quoi. Na gaa yi mayante sens, mais nekk fii nii xam nga ku nekk ngay bëri, gaa yi ay tapet lañ.
Serpent, laalal ñu si Ama Baldé Modou Lô.
Lu mu ci daal ko waaw.
Combat bi coow li bëri na.
Combat boobu
Ñu naan ci Modou Lo la yéexee, Modou Lo la.
Modou dara yéexewul ci moom. Modou durant combat bi mu taxawee ba léegi nit mënu koo am lu dul benn interview bu mu def xaw ma ñaar. Comprendre nga? Kon moom mi ngi ci ay wàccaayam. Ama Baldé tamit mi ngi ci ay wàccaayam. Wax lamb ji liñ ciy wax yëpp, gars yi wax nañ ko. Ban jàpp date le 25 décembre amul woon ndax Covid moo tax. Comme ça jàpp nañ ko le 13 mars incha Allah. Nañ bàyyi ba le 13 mars rek. Modou jàpp Duma ko daan ko, jàngalaat ko bëre rek.
Le 13 mars. Ah, moo da koy jàngal bëri.
Jàngalaat ko bëre.
Mais Ama nee na mooy futur roi de.
Ah, kii doon dara ëllëg Yàlla rek ko xam, kenn xamu ko.
Ngëm-ngëmam lay waxee.
Waaw, ngëm-ngëmam lay waxee moom, ngëm-ngëmam boobu du baax.
Kon maanaam fii du baax le. Ama day
Non, fii du baax, déedéet. Fii waa Pikine ñoo fi du baax la, waxuma la moom de, Pikine du baax la fii.
Foo teg loolu?
Waaye fu ñu teg loolu mooy lan? Gis nga gars yi bu ñu doon def tournoi gox par gox laa la wax, Parcelle jël lépp.
Ah bon, am nga fit.
Moom.
Kon waa Kaaw Ama Baldé am nañ problème.
Ñooñu amuñu problème nànk sax.
Bu rëy lañ am.
Ñooñu luy entraîné nañ ko xeeb.
Looy wax nii?
Wallahi.
Arrêté.
Lu may arrêté?
Ama nag gaynde la de.
Ama gaynde la, champion la, mbër kaamil la, kenn du ko werante. Mais lamb soo waay, lamb lamb la.
D'accord.
Lamb bokkul ak xeexu mbedd de. Bokkul ak affaire de bandi ay jël xeer xañ fi, déedéet. Lamb xoolal yëfu góor la. Kuy tapet doo fa dugg.
Kon Ama fi mu dugg waru fa woon dugg nga bëgg a wax.
Ba le 13 mars incha Allah.
Dinaa dem jëli kaaw Ama Baldé ñu tontu Serpent Noir ci loolu.
Maa ngi toog di leen déglu.
Ndax am jóob la joxal Njaay.
Ah, noonu la demee. Tant combat bi jeexul le 13 mars, tant combat bi jeexul moom jàmm du ñu am.
Le 13 mars incha Allah. Jàmm du am.
Déedéet.
Instant bi see koo leen jàmm.
Du ñu seexee jàmm ci àddina.
Léegi ñu ñëw ci Papa Sow Siteu ñëw na de le 5 incha Allah.
Le 5 décembre, waaw, ñëw na. Papa Sow Siteu.
Lamsar.
Ah, lamb la.
Parcelle.
Lamb rek, lépp lamb rek, lépp sotti ceeg def ci la. Waaw, Siteu Papa Sow lamb la, lamb bu neex la. Waaw, lamb bu saf sàpp sax.
Boo doon jox favori, kuy favori?
Ma jox favori, kuy favori? Favori ci ban côté?
Waa ci ñoom ñaar, ñaari mbëri. Yàgg ngaa déglu 50-50 ngay joxe wala favori day am?
Non, du ma joxe 50-50 de.
Kuy favori?
Kuy favori?
Siteu.
Non, Siteu mënul nekk favori.
Kon la?
Siteu mënul nekk favori, Papa Sow moo ko jiitu ci lamb.
Kon Papa mooy favori.
Papa mooy favori.
Mooy sa favori yow.
Waaw, mooy favori.
Cey la 5 incha Allah. Yéenay ëmb Papa indi ko stade.
Incha Allah. Ah waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla de. Incha Allah ci kàttanu Yàlla fekkee ko jàmm ñu ëmb ko yóbbu ko làmb ja incha Allah.
Yëngal. Cey bii làmb.
Waaw.
Ma ne ko cey bii làmb.
Noonu lay demee.
Yàlla na si Yàlla def jàmm ak salaam. Ñu bëre ko si jàmm mu jeex si jàmm, ah, ñu fair play ko.
Incha Allah, amiin, amiin. Waaw, nañ ko fair play rek. Lamb moom lépp fair play rek parce que lépp Sénégal la, ndam li génnu Sénégal.
Waaw, lépp Sénégal la.
Waaw, ndam li lu mu neex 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 saa yi, même bu yemee sa koñ tamit xamal ni xoolal am na ñeneen ñoo xamante ni ñoo ngi sa biir xol. Te yow mosoo leen gis, xam nga xamoo leen.
Di savouré.
Donc kon ndam li kon ci ñëpp lay neex quoi, pas Sénégal kese.
Macha Allah, Serpent, ma lay waxat félicitation encore une fois. Di encouragé waat ki nga xamante ne mooy sa adversaire, ah, muy Siteu bu Paul. Ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Bu dee daa amoon loo fàtte, nga jàllale ko rek, wala man tamit mun naa fàtte.
Non, fàtte ma dara sax, lu dul di gërëm ñi ma préparé le combat bi. Xam nga, ñi ma doon àndal du matin au soir, ñi ngi fi gis nii, Baye Fall yi ngi fi gis nii, ñee ñëpp man ak ñoom ñoo doon nekk guddi ak bëccëg.
Suba ngoon.
Suba ngoon, heure bu jógee entraînement ñooy nekk. Maanaam tàqali ko wuñ ci dara. Ñu ànd ci combat bi, def ci acte bu rafet, acte boo xamante ni bu ma boo xam ne bu ma yaakaarul woon. Dañ naan buur Yàlla rek mooy dogal. Amaana parcelle bi ma nekkoon ba tey fa laa nekk. Fa laa dëkk, fa la samay waajur nekk, samay rak fa la ñu nekk, ñëpp fa la ñu nekk.
Fa la sa lépp nekk.
Xam nga, kon tey bu ma waa Yoff ëmbee ñëw ba sama koñ, yóbbu ma làmb ja, ma bëree daan, ñibbi si waat parcelle, ñu feete ko, ma soog a ñëw fii, sant Yàlla la.
Macha Allah.
Kon ñii mention spéciale, aw ma seen fay. Surtout Papis. Sonn na ci combat bi trop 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 trop. Def na ci lu mu mën ak lu mu mënul.
Macha Allah.
Nelawul guddi ak bëccëg. Kon donc mention spéciale, di ko remercier, di ko sant, di ko gërëm aussi. Parce que amaana mënoon na wax ne mbër bu mag lay àndal rek, am na loo xam du ko def.
Ah, ay xarit ngeen.
Xam nga, mais sama gaañ la, sama doomu ndey la, sama lépp la.
Démb yaa doon Lewaatoo, mais moom moo doon bëre.
Waaw, gis nga démb làmb ji lépp nekkul. Mais tey lii rek laa ko mënoon fayee.
Ndeysaan.
Mooy jox ko ndam. Te Yàlla def na ko. Xam nga, di gërëm tamit Pape Aliou Ndiaye pan, di ko remercier lu bëree bari bari, di ko ñaanal Yàlla ci carrière am, lépp lu mu bëgg Yàlla na ko suñu borom eggaleel ak jàmm. Yàlla bu mu gis dara lu mu ragal.
Amiin.
Di gërëm aussi Daouda Mbow.
Sa gërëm yi laa bëgg nga
Non, foog ma gërëm leen saa yi, foog ma gërëm leen.
Mais mu gaaw.
Parce que kooku saa yi, kooku nitu kooku sama nit la, kooku nitu kese la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, parce que jàpp na ci combat bi bu baax a baax.
Waaw.
Modou Lo, mention spéciale. Di gërëm aussi waa Parcelle, surtout sama yaay, sama papa, sama waa famille ñëpp. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waa Parcelles unité 11 ñëpp laay remercier, aw ma seen fay. Waaw, di gërëm waa Ahlu Lamb yëpp, waa pro automobile tamit, xam nga, jàpp nañ ci combat bu baax a baax, ku ci mel ni Ibulaay Ndey Tuuti, xam nga, ku lim jum quoi. Waaw, merci beaucoup.
Macha Allah, di leen jaajëfal, di leen kontaane, di leen wax ne que Serpent Noir la woon, poulain wu Modou Lo, doomu yaay Papis Xarañ Lo. Ah, dégg ngeen ko niñ ko waxtaanee rek, affaire de làmb la. Di ko féliciter, di encourager ki nga xamante ne mooy Siteu bu Paul, ndax nee naa leen jàmbaar amul, ku Yàlla dimbale rek moo fi ne. Wax dëgg neex Yàlla, ndax ñoom ñaar ñëpp bi ñuy ñëw ci làmb ja, ku ne victoire nga indi, mais nag fa kenn day dem, kenn day xaar. Yàlla Serpent la àndal. Serpent, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp, di leen wax ne que lu dul jàmm, jàmm ko gën. Yàlla na jàmm yàgg te jàmm du doy, rawatina diaspora bi, kenn du ñoom ci man. Di jaajëfal Kader, sama caméraman bi, di bégee ñëpp, di bégee Papis xarañ, sama xarit, ah, xaritu.
Xaritu Serpent. Waa, gis nga, loolu dafa leer.
Waaye Jacob sama doom la de, bàyyil jaamur.
Kan?
Jacob Balde.
Kooku bu suñu combat taxawee ma def lu metti.
Sama fils la, bàyyil jaamur.
Wax baaxul sax. Yàlla na combat boobu taxaw, incha Allah. Yàlla na combat boobu taxaw bu neexee Waaw, Yàlla baax na.
Yàlla. Dara.
Kon di nga gis kuñ ne boole na yaay jeeg doom jeeg lépp, mooy loolu.
Merci beaucoup, maa ngi leen di jaajëfal.